Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi nag, tey Serigne Cissé lan dalal, borom tawfeex. Ñu war a waxtaan ak moom ci xam-xam, mais également ñu war a waxtaan ak moom ci mondial bi nga xamante bi nii, macha Allah, gis nañ taxawaayu équipe bi. Dinañ ko ci laaj, mais aussi tamit dinañ dugg ci politique, aussi tamit dinañ dugg ci làmb. Sëñ bi, am nañ mbégte ak contentement dalalaat la, bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaare.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, fu waaye nekk ñoo ngi lay nuyu ci nuyu jullit bi di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi def di nuyu Sëñ Muntaxa Basiir, suñ borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér, di ñaan tarax yëpp, di ñaan xaadi laa ñeseen ñëpp sax borom bàyyi leen fi yàgg fi lool te nu wér. Noonu leen def tamit di ñaanal ñiy jiitu ci biir suuf, suñ borom jéggal leen seeni bàkkaar ak seeni ñaawteef, dugal leen jannaatul firdaws, te Yàlla na yéex ci ñun. Ñoo ngi ñaan ñi tëdd ci hôpital, suñ borom saafara seeni jàngoro ban dellu seen ak njaboot, te suñ borom musal ci ñëpp. Ñi nga xam tamit ñoom la caay féete ginnaaw, ñu nekk ci kaso yi, yal na leen Yàlla sutural, génn leen fa, génne fa ñëpp, te Yàlla musal ñu ci ñëpp rek ci barke Seydina Mohamed. Ñoo ngi ñaan tamit Sénégal gi nga xam ne moo nekk fee di Amérique, mondial bi, yàlla na leen fa Yàlla defal jàmm ba li ni séentu ñoom Yàlla defal leen ko, ñaan ko ci barke Seydina Mohamed.
Macha Allah, am na solo. Sëñ bi nag, tey yaakaar naa ne ci seet ak listixaar la ñuy njëkkee, waaye duñ fa yàgg parce que actualité bi fi mu ne nii moo ñu xaw a xoj lool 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 lool. Seet ak listixaar, bu fekkee ne nit doyloo na la ci xam-xam bi, ci yar bi, ci teggin yi, bay jëflante ak yow, yaakaar naa ne foofu lay jaar. Te seet bi moom, comme niñ koy waxee, doone kenn 15 000 laay seete, 50 000 laay seete wala 100 000, yow yaa naa koy xoolal lu la neex nga dugalal ko. Lan moo tax nga préféré loolu? Ak aussi tamit lan moo tax client bu la woowee nga jëf la nga njëkk ci moom seet wala listixaar?
Waaw, loolu moom Modou, mooy saa boo demee ci hôpital bi rek, daanaka docteur bi du jikki-jikki rek engagé sa feebar, da lay seetal ba pare. Donte boo ne ko sama boppay metti sax, dina la laaj bopp bi kañ la la commencé daaneel ak nan la la nan ak nan la lay def. Léegi ci noonu nag, bu ko seetee ci la lay mën a wax yan garab ngay jël, wala bu dee da lay téye tamit mu téye la. Loolu la moo tax seet daanaka ku ma mën di wax soxla tamit, dama lay seetal ba pare door la wax ni la nan jublu ci soxla si. Bu ma la seetalee tamit, bu ma la gisee wax la léegi lii laa gis, boo ci mënee ñaan nga ñaan lu ci, boo dee daa tax ay sarax nga defee ay sarax. Wante seet moom amul benn mbindeef boo xam ne mos ngaa taxaw ni laaj naa la ci dërëm. Man nag koo mën a nekk, nga nekk feek nga nekk bitim réew, foo mën nekk ci àddina, boo ñëwee danaa la loo yónnee baax na. Ki yónnee dërëm ak ki yónnee ñaar dërëm ak ki yónnee 10 000 ak ki yónnee 100 000 ak fukki dërëm ñoo yem benn ak seet, ñoo yem benn gis-gis ki tamit. Bu ko defee luñ ci gis rek wax la ko. Wante seet moom fa yokkuñ ci dara.
Macha Allah. Macha Allah, yaakaar naa ne nag loolu xéewal la, parce que am na si ñoo xamante bi ni moom seet bi moom day am prix wala mu am njëg boo xamante bi ni moom lañ koy defee. Sëñ bi, fi ñuy njëkkee mooy ci football, mooy actualité. Pour l'instant, nan nga gisee taxawaayu Sénégal? Parce que équipe bi fi mu ne nii, gars yu bëree bëree bëri tiit nañ, dinañ arrière nag ñëw ci Coupe d'Afrique bi par rapport ak dem gi nga fa demoon ànd ak ñoom ba Yàlla may leen ndam. Mais pour l'instant, bala ñoo ñëw foofu, nan nga gisee taxawaayu équipe bi?
Waa, taxawaay bi moom dañ leen di ñaanal rek Yàlla defal leen jàmm. Yaakaar ji am ci ñoom ban dem, yal na ko Yàlla sutural ba yaakaar gi du tas. Ndax Moodu ay doomi sénégalais lan, ay patriote lan. Wante nit ki moom loo bokk lu nekk rek, danga ciy def sa kéemtalaay kàttan rek ba luy xew di xew. Équipe bi nag moom daanaka dafa nekk équipe boo xam ni daanaka boo xoolee biddiw équipe bi dafa wàcc. Waaw, xam nga dafa am loo xam ne moom boroom xam-xam rek ko koy xam, wante biddiw équipe bi moom Sénégal équipe bi joueur yaa ngi fi, macha Allah, baax na, wante biddiw équipe bi moo wàcc. Wàcc gi mu wàcc nag mooy waral ba ñaareel su bu duggee ci dara ay xat-xat wala ay coow wala ay gàllankoor rek moom moo ko ci dal. Boo xoolee avant ñuy dem CAN bi, yaa ngi dégg ay détails. Pape Thiaw nee na buñ kiiwul du dem mondial bi, nee na buñ ko renouveler contrat wala buñ ko fay du dem mondial. Ngay dégg yeneen i détails, wàññi nañ jour bi, ay mbokkam nekk di wax ay blessures yëpp. Yooyu yëpp rek daa am lu koy waral. Wante li koy waral nag mooy borom xam-xam yi ñoo ciy taxaw jóg ci def ci ay ñaan. Waaw, donte nag ñun bi ni fubal ak Maroc, yaakaar naa Coupe d'Afrique bi demat nan, wante bii moom wax dëgg Yàlla teewut ay sénégalais la, wante ñoo ngi fi di ñaanal équipe bi, wante Engagé wuñu ci ay équipe nationale bi daal. Waaw, engagé wuñu ci équipe nationale bi. Wante liñ ciy wax daal muy te nga xam ne moo am solo, te nga xam ne mooy lépp loo xam daal moom la ab jullit di def. Mooy ñoo ngi suñu ruq, wax dëgg Yàlla, di julli, di ñaanal Yàlla, Yàlla Sénégal Yàlla may ko ndam.
Mais sëñ bi, dañuy njëkkee ci Maroc googu, parce que Maroc gi gis nañ la nga jël say matukaay, jël say initiative, dem ba fi sóor yi nekk, engagé wu bokk ci liggéey bi ba Yàlla may ñu ndam. Parce que nag yaakaar naa ne kenn xamul gémmiñ gu am barke, kenn xamul kan moo mën a ñaan mu nangu, waaye yaakaar naa ne am nga ndam ginnaaw bi nga demee ànd ak ñoom ban andi coupe bi. Mais lan moo tax coupe du monde bi engagé woo ci, waxoo ci, di ñaan rek en tant que sénégalais? Lu waral lool?
Ah déedéet, ñaan bi sax mooy comme ni ko jullit yëpp di def rek laa koy def. Wante taxul nag ñaan moom xam nga ay moyen na koy def. Te man ci wàllu rawxaani laay liggéey, te rawxaani yi may liggéey wàllu sarax lay laaj. Match moom sëñ bi kenn du la nekk naa la fii jàpp jour bi fii nangam nangam, ay liste sax coono la. Match moom sarax la rek.
Tubaab yi la de.
Ak i tegtal rek, ay jàpp jour bi yeeg nangam naam tegtal la. Maroc nag demal nan fa, Yàlla suturaal ñu. Maam ñoo xam ne ñoom laa fa àndal mooy sëñ Jili Mbàkke, ñun ñëpp ñu demandoo fa. Ba Jili léegi-léegi ñun ñëpp ñoo fa demandoo. Wax dëgg Yàlla, Yàlla suturaal ñu ba andi coupe bi. Ren nag wax dëgg Yàlla ñoo ngi Sénégal, donte nag engagé wuñ ñu pour ñu liggéeyal équipe nationale bi, waaye ñoo ngi ñaanal équipe nationale bi, yaakaar bi Yàlla bu mu tas. Wante fi may waxe daal Moodu, muy équipe nationale bi. Wax naa la ko léegi ni la biddiw bi daa wàcc, te équipe nag boo ko dee ñaanal fexe ba yéegal biddiwam moom moo gën, ndax biddiw bi bu wàccee tamit nga koy ñaanal, yaa ngi koy gën a andil ay jafe-jafe. Bari na ñoo xam sax ñu ngi ñaanal équipe nationale, des fois ma gis ay statut ñoo xam ne neen dañuy ñaan équipe nationale statut yi sarax wala nag, te saraxu rawxaanu équipe bi sax du ma gis sarax boobu ñu koy statut. Te rawxaanu équipe bi sarax bu yomba yomb boo xam ne daanaka chaque jour boutique yi dañ koy jaay, yeneen bagages yi dañ koy jaay. Te yaakaar naa Modou, boo dee ñaanal kenn wala ngay ñaanal équipe, faaw nga xam rawxaan bi.
Bitig yi dañ koy jaay.
Lé ñëpp a koy jaay kay. Léegi nag ci loolu, comme ma leeral tuuti ci wax boobu.
Norvège moom dinañ ko dóor de.
Waa loolu la ni ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dogal ak jàmm. Wante comme li may expliquer muy équipe bi dafa bari ay problème yoo xam ni signes yoo xam ne da ngay xam ne lii am na lu ci nekk. Ndax tey jii nii gis nga CAN bi biñ koy préparé, gis nga nim neexe ak déggoo daa am ak juboo am, lool laal mu yomb. Daana gis nga mondial biñ koy préparé dafa metti, dëgër, bari ay critique, bari ay jafe-jafe, wante loolu lépp nag daa am lu koy waral. Boo xoolee tamit suñ diggante ak Maroc, coupe bii ñu jël, jël nañ ko, jëluñu ko, jël nañ ko, jëluñu ko, yooyu yëpp daa am yoo xam da lay tojal ci day tojal Sénégal. Boo xool tamit yooyu yëpp day métti, te Maroc tamit da doon ñaan lu comme ni ñaan loo. Léegi nag yooyu yëpp day jenk jeexantal goo xam ne après day feeñ ci équipe bi, te équipe bi ci boppam leen tamit maa ngi leen koy dénkaat. Mooy gis nañ suñ digganteeg France, équipe bi macha Allah baax na, man suñ digganteeg France moom ñaan gëñëwun ci France, France danoo man gañ ñu, wante waroon nanoo mën a na ñaan nag, gën a na ñaan, doonte ñu ngi ñaan sax, wante ñu gën a na ñaan, gën a def ay moyens yoo xam ne score bii ñu jël war naa mën a wàññeeku. Wante boo xoolee nag damaa xamul ba xam Coupe d'Afrique bi nin ko fonke woon ñoom fédération bi nin ko fonke woon ba jël ay engagement yóbbu ay sëriñ wala fay ay sëriñ ñu ciy ñaan, damaa xamul ba xam mondial bi nag def na noonoom déet. Te yaakaar naa Afrique moo gën a naqaree footballal ci tubaab bi, ndax Afrique li nga xam la ne xam mooy dañuy xërëm. Da ngay dem di ñaan lu ñoom ñuy xërëm, nga dajeeg ñoom. Ku gis Sénégal xam ne Coupe d'Afrique bi bëri na match yoo xam mystiquement la ko gagné, mystiquement ci mystique kese la ko gagné. Waaw, contre ñu nekk Égypte, contre ñu naan Maroc ak yëpp, lépp nag suñu borom a ko yor. Wante ñaan munta ñàkk ci lu toll nii ci jongante bii nga xam ne moom ngay jongante. Match moom sëñ bi képp koo xam sëriñ bu naa la yónnee may liste rek, yónnee may turu nangam rek, loolu dafa des. Équipe boo si dee liggéey turu équipe bi rek boo ko jëlan tey jii nii adat ko wàcce loolu ba mu jox la benn lim, lim boobu mën nga cee topp di ci liggéey, te doo laaj turu jour, doo laaj yaayu jour, doo laaj baayu jour, ci tur woo ngay topp liggéey, da nga ciy jàpp ñëpp. Ndax jëmmi tur woowu, turu équipe boobu ci la coach bi bokk, ci la dirigeant bi bokk, ci la staff bi bokk, ndax kenn génnewu ko ci. Match nag sarax moo ko yor ak i tegtal. Waaw, yaakaar naa yooyu boo ko xasee ba comparé rek, yaakaar naa loolu boo ko defee Yàlla mën na la cee may ndam, donte suñu borom mooy moo moom ndam. Wante damay gis ni daal faible na, daa am loo xam ne nag coach bee ko moom, am loo xam joueur yee ko moom, am loo xam staff bee ko moom, am loo xam ne ci ñaan lay dox.
Waaye ci côté ñaan bi moom war nañ cee gën a mën a yokkaat bu baax a baax a baax a baax pour Sénégal biddiw bi mën a yéeg, ndax biddiw bi dafa wàcc.
Kon da ngaa gis ne maanaam li gaay fi gaay yi teg wala sarax yi ñuy génne wala ñaan yi ñuy def ak maanaam li war a nekk ci équipe bi bokkul, nekkul benn.
Non, non, déedéet, déedéet. Des fois tamit xam nga dafa am loo xam ni tamit Modou faaw ñu bàyyi xel muy daanaka des fois ma dégg nit sax ñu jub dara ñu ni saraxe leen nangam saraxe, te li ni sarax sax bokku ci match bi. Léegi nag yooyu après day indi contre. Gis nga match mën nga koo liggéey ba mu baax, benn sarax ñëw nga génne ko mu contre la, yàq li nga defan lépp. Léegi nag yooyu dafa dekk loo xam lu jar a bàyyi xel la. Wante loolu nag li koy njëkkee muy sëriñ si liggéey ci match yi. Saa buñ liggéeyee def sarax def lu wér péng ba victoire bi taxawee, keneen bu mën a na génne dara tamit loolu du ko yàq. Donte nag dina am lu mu ci xajamal wante mënu koo yàq. Ci kaw nga liggéey ci dëgg nag. Wante nag laajaat na ab defaraat, laajaat na leneen ak leneen ak leneen. Te boo xoolee max yi ñu dese nin koy yombalee Sénégal yi mën naa ñëw métti, gën a métti comme France bi. Waaw, comme ci waxtaan la rek, dañuy waxtaan. Nii ñu ko yombalee Sénégalais yi mën naa ñëw gën a metti comme France bi. Wante Sénégal gii ñoo ko moom, nañ ci gën a taxaw bu baax. Mënuma d'accord sonn ci Coupe d'Afrique, mondial ñëw sonnoo ci wala jërul la leen ni li. Léegi nag loolu lépp dafa nekk loo xam ni faaw nit ñi waxtaane ko. Ndax réew mi kenn moomu ko.
Macha Allah. Bala ñoo jeexal aussi tamit suñu diggante ak ñoom alaan muy Norvège aussi tamit, taxawaay bi lan nga ci gis?
Non, moom xooluma ko moom, wante daal wax naa la daal, nee naa li des ci kanam mën noo jàpp ni mën naa yomb far mu metti, waaye ndax yooyu xooluma ko moom, wax dëgg Yàlla man moom xooluma ko, ndax match moom daanaka man moom bu nee suba la wala ginnaaw suba la rek laa ci kii ak yooyu. Ci li may liggéey nag moom durant semaine laa ci commencé, wante bu dee liggéey ma ci moom suba la wala ginnaaw suba rek dinaa ci nekk ak yooyu. Wante Sénégal daal war nañoo gën a xoolaat doxin ni daal.
Macha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam rek, waaye xam naa ne instant yi moom metti na trop. Léegi bu ñu génnee loolu ñu dugg ci politique par rapport
Wante metti na, wante gars yi buñ tamit waxeek ñi ñu war a waxal, donte ñëpp ay sénégalais leen jaar fi ñu war a jaar, Sénégal Yàlla mën na ko suturaal.
Nañ jëlee ña demoon ca Coupe d'Afrique ba rek.
Waaw, yaakaar naa ko nag, ndax nit daal yaakaar naa bu leen doon ànd mu jigle foofu léegi.
Nga laal moom.
Waaw, wax dëgg
Boo laalee di gañe moom saa bul ko bàyyi di dem fenn.
Wante Yàlla na leen Yàlla defal jàmm daal, incha Allah, may ñu ndam incha Allah.
Amin yaa rabbal alamin. Nan nga gisee politique bu Sénégal par rapport ak Ousmane Sonko bi nga xam ne moo nekkoon premier ministre, léegi mu nekk président assemblée nationale? Diomaye yaakaar naa ne am na beneen premier ministre bu bees. Nan nga gisee ñoom ñaar seen taxawaay, mais également nan nga gisee aussi tamit bu ñu demoon ba nekkaat ci élection, kan mooy maanaam leader bi nga xamante bi ni war na mën a sonal parti au pouvoir aussi?
Waaw, ginnaaw loolu sax dañ leen di ñaanal ñoom it jàmm, ndax ñoom sagam ñoo jiite réew mi. Saa bu jàmm amee seen diggante rek, mën naa la wax ne ni leen di topp dana am jàmm. Waaw, ñoo ngi leen koy ñaanal bu baax. Wante diggante Sonko ak Jomaay sax, ànd bi xañ na pour mu ñu ànd dana metti, wante bu àndan mooy li gën ci réew mi, mooy li gën ci ñoom ñaar. Ndax yaakaar naa ñoom ñaar ñii tey jii nii bu doon danoo ànd mooy li gën ci réew mi, mooy li gën ci ñoom ñaar. Wante nag sagam mënuñoo ànd nag, day nekk loo xam ne après dana metti ci nit ñi, metti ci réew mi. Waaw, ndax boo xoolee kii mooy président, kii mooy premier ministre, wante biddiwu Jomaay jamono ji fi mu taxawee daa baax. Léegi nag biddiwu Jomaay taxawaay bii mu taxaw ni baax gi mu baax nag, ku mën a jonganteeg moom tamit day metti. Moment bi moo tax nag day metti, wante buñ fexe woon ba biddiwu Sonko comme tey ji nii moom it taxawaay bi mu taxaw baax na, wante Jomaay moo gën a la baaxle. Ñoom ñaar buñ ànd woon doole jooju xaju cim réew. Waaw, doole yooyu noonu xajum ci réew, wante saga mun ñoo ànd nag, dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla jubóole leen, wala bu leen Yàlla jubóolewut tamit, ku nekk na ngay doxale nga doxal ko te jàmm rek am, coow bañ a am, détail bañ a am. Loolu daal lañ ciy wax ci ñoom ñaar noonu. Beneen bi si topp nag, comme laaj nga ba léegi kan moo war a mën a sonal Jomaay. Beneen bi topp tam élection maire yi ñu jëm tamit dama ciy wax lu am solo. Moment yi ñuy jëm nii, bis bu ko ci Jomaay jàppee, bu ca demee mën naa am lu ko metti. Waaw, loolu moom maa ngi ko koy baaxe bu baax a baax a baax. Beneen bi topp tamit yaa ngi ma laaj ni ma ku mën a sonal Jomaay
ci élection présidentielle.
Ku mën a sonal Jomaay nag, yaakaar naa wax ji bari na, xam nga Sénégal daa neexut a wax. Pourtant Amadou Ba mi biddiwam baax na de.
Amadou Ba man mel na ba ci parcelle.
Ah, Amadou Ba mi nekk parcelle biddiwam baax na de. Wante nit ñi nag li ni man di jaawalo mooy boromu tur Wala ko am mbooloo wala nangam nangam, wante ci wàllum xam-xam mooy biddiw ci la ne xoole.
Ok, léegi kooko moo tax yenn sëriñ yi génn naan El Malick.
Ah non, man waaw, seen gis-gis la, wante man sama gis-gis moom laay wax, ñoom nungul naa leen seen gis-gis. Waaw, wante Amadou Ba moom taxawaayam baax na. Lenn rek laa koy conseil, muy tekkaaral bi mu tekkaaral, waru koo tekkaaral. Dafa war a waaw, dafa war a yëngatu, bokk ci coow li. Gisan naa jamono jee ci ginnaaw tamit ñu koy woo di ko dugal ci bëgg kaafal ndombal tànk, wante ndombal tànk loolu daa mel ne mujjul am. Wante ndombal tànk loolu bu aman mën naa génn ci politique te xam ne politique am day yàqu automatiquement, ndax loolu da koy tojal. Wante bañ gi mu bañ nag wala ñàkk caa bokk, loolu mooy li gën ci moom, moom Amadou Ba. Te jëmmi Amadou Ba moom tamit bu gënee yokk ay mbiram, ay ñaanam ak ay yeneen ak yeneen ak yeneen, fexe bayre bi gën a saf, ah mën naa bokk ci cool yi sonal leen ëllëg de. Ndax biddiw bi mi ngi commencé baax bu baax. Boo xoolee ay jamono Barthélémy Dias moo fi taxawoon jamono jee ci ginnaaw, nga xam ni dafa moome coow li, biddiw bi baax. Ci kaw xam-xam da ngay gis ni Barthélémy mii mi ngi ci aw yoon. Wante boo xoolee léegi Barthélémy biddiw bi daa commencé wàcc moom it, ba daanaka doo ko déggati ci dara. Léegi nag Amadou Ba mi da ngay gis ni fan yi biddiwam mi ngi yéeg, mi ngi baax nangam na. Amadou Ba benn kilifa rek moo ko mën a sonal, moo ko mën a sonal ci politique. Te kilifa googu daanaka politique nekkatu dara kon ci Sénégal. Kooku rek laa xam ne moo ko mën a jaaxal ci Sénégal, wante bu dul ñii moom.
Mooy ki fi nekkoon kon.
Voilà, kon mën naa kon moom la. Bu fi nekkan moom mën naa la wax ndax kilifa googu ndaanaan la. Wante bu dul loolu moom ñii nii kum ci yokk ay ñaan dëgg, defaraat yaramam bu baax, defar bayram, mën na laa sonal.
Bu jàkkaarloo yow.
Waaw, mën na laa sonal.
Macha Allah.
Ndax Yàlla daa am lu mu ko may loo xam ne moom sax xam na ni suñu borom daa am lu mu ko may, ndax booba léegi nekkan na fële ba ni ba fee jeex mu ñëw àndaat ak ñi, ba léegi kenn nu ngi koo fàtte. Te ñee ànd nag ñee ñëpp fàtte nañ leen, ñoom jàpp nañ sax duñ politique te ñu ngi ci politique bi. Waaw, ndax boo xoolee moom ba léegi mi ngi ci nab nabi te nit ñaa ngi koy bàyyi xel di ko sóoraale. Kon nag da ngay xam ni kii biddiwam baax na, te bu góorgóorlu Yàlla mën na ko cee dimbali.
Macha Allah, fi ñuy jeexale mooy ci làmb, muy combat bi passé diggante Prince ak Lac de Guiers. Nan nga gisee combat boobu ak tegtalu làmb yi, nan nga ko gisee par rapport ak gis nañ fi bleu yi, gis nañ fi blanc yi, gis nañ fi rouge yi, gis nañ fi bëy yi, gis nañ lu nekk ci biir làmb ji? Nan nga ko jàngatee combat bi passé?
Waaw, combat bi de neex na. Liñ ci doon ñaanal promoteur bi, Yàlla defal na ko. Lac de Guiers am na ndam ci kaw Prince. Ñoo ngi ñaanal Lac de Guiers tamit Yàlla defal ko ndam li, Yàlla na ko jik bu amaatee làmb tamit Yàlla defalaat ko comme loolu. Ñaanal Prince tamit ni ko xale nga, ndaw nga, da ngay wuti rek, da nga doon jaan doomi jàmbur, ay doomi jàmbur daan na la. Ki la daan moom du gàcc. Waaw, ki la daan moo la war a daan, ndax daan na fi Ada Fass, daan fi ku ne, ngemb nan xale bu ne mu ñëw daan ko. Kon yaakaar naa ki la daan moom waroo sax di jooy wala nangam. Li nga war mooy tàcc say supporter, daa dem defaru juwaat, nekkaat ci tineeli, ñëw fas yéene leen a fay bor boobu. Wante du naqarlu du dara nag, ndax Yàlla ci boppam moo dogalal loolu sëb judd. Wante làmb ju neex la. Boo xoolee nag li ma fa gis moom, làmbi mag la ak xale. Mag mi andi na stratégie ba daan xale bi ci kaw fuggam ak dooleem. Loolu moom moo fa am, ndax Prince jàpp na kërti kërti, forcé lu mu mën ak lu mu mënut, def na action la dëgg eggale na ko. Da nga koy xoolee ci Ama Baldé ak Nees rek. Combat boobu lu may jox. Arbitre bi prip, Ama ni ko dama lay rey, jógee fi. Léegi gis nga ko ba mu demee ba sonn, action la Ama Baldé def, Nees jekkale ko mu daanu. Moom moo ñëwaat fii rek. Kon da ngay xam ni xale yi buñ dee bëree mag ñi, nan di bàyyi xel bu baax a baax mag ñi, ndax mag ñoo leen njëkk ci làmb, gën leen a xam làmb. Te Lac de Guiers bi ma gis keroog tamit gëj noo ko gis ci làmb, muy Lac de Guiers boobu daa ñëw automatiquement pour làmb si, nekk ci géew bi di def ay tegtalam, def sarax yi am doole tamit. Ma gis ko mu koy def ba pare bien bien yoo xam ne bien jaar yoon la, ba pare def tegtalu làmb dëggantaan. Kon Lac de Guiers boobu gëj naa kaa gis ci làmb. Moo tax tamit foofu mu ko teg moom bu mu ko teggi, ndax ku bëreeg Modou Lo, Modou Lo mën laa daan. Ak Modou Lo ni mu gëmee ñaan ak ni mu xamee ñaan, bëreeg Eumeu Sène mi, Eumeu Sène mën laa daan daan bu leer. Yow xoolal ndaanaan yooyu yëpp Lac de Guiers da leen a tegale, dékku leen. Yow tey jii booy bëreeg moom war ngaa jàngat ci moom leneen leneen. Bu dee wàllu mystique bëgg ko wala am ko nekk ndaw, Ada Fass mi kenn gënu koo bëgg mystique, kenn gënu koo xam mystique ci xale yi, kenn ëpp ko wërsëg. Te bi mu ñëwee dafa yelwaan, Lac de Guiers këpp yelwaanam. Kon nag Lac de Guiers boo ko dee jël da ngaa war a am foo koy teg, am nooy bëreeg moom, am nooy liggéeyee ak moom. Boo ko defee Yàlla mën na la cee defal jàmm.
Macha Allah.
Loolu daal lañ ci gisal, ñoo ngi leen di ñaanal bu baax nag ñoom ñaan ñëpp nag.
Macha Allah, am na solo. Sëñ bi, ma bàyyi la boo amee loo ci dolli nga dolli ci, budul lool nga tàggoo. Yaakaar naa ne kontaan nañ ci yow.
Waaw, santaat Yàlla bu baax, julli ci yonante bi, Di ñaanal la suñu Muntaxa Basiir, suñu borom bàyyi ko fu mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal tarixa yëpp, Tijaan, Xaadir, Laay, Ñaseen, ñëpp sax borom bàyyi leen fi yàgg fi loolu te wér. Ñoo ngi baalu àq ñëpp, di masoo ñëpp rek, di wax ne kàddu yi li ci dëng sunu ñàkk a xam la ak sunu woyadi ak sunu matadi. Wante ñoo ngi baalu àq ñëpp rek, di ñaanalaat ñi xam ñoo jiitu biir suuf, suñu borom jéggi leen seeni bàkkaar, dugal leen janaatul firdaws. Ñi nekk ci kaso yi, suñu borom génn leen, suñu borom mësa ci ñëpp. Ñi nga xam ñoo tëdd ci hôpital, yàlla na suñu borom saafara seen jàngoro te suñu borom mësa ci ñëpp. Ñoo ngi sant ñëpp di wax ne waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, mi ngi noonu, Serigne Cissé la borom tawfeex. Ñuy am mbégte ak contentement dalal ko ci xam-xam bi, ci yar bi, mais également ci teggin yi. Waaye nag sëñ bi moom, yaakaar naa ne lu ngeen man bu yeboo ngeen jàpp ci comme ni ngeen ko defee woon ci Coupe d'Afrique bi daal, na gaa yi jaar fan jaaraatoon ngeen jëm koo sot sotloo. Wax dëgg Yàlla, parce que man coow li daal, man détail sëriñ yi daal, na ma Yàlla baal, soof na ma daal. Génn fii Sénégal dañ koy dóor ak Sénégal nangama fii moom, bépp sëriñ bu fi nekk boo ñaanee comme Sëñ Cissé mii demoon Maroc bañ andi si coupe bi, boo mënee ñaanal, boo mënul nga toog sa rukk en tant que sénégalais nag, nga toog ne équipe bi maa ngi koy ñaanal jàmm. Mais sëriñ bu fi génne Sénégal dañ koy dóor, kooku dañ laa war a jël si tëj la ci kaso bi. Loolu catastrophe la, sëñ bi. Réew mi nekk na réew moo xamante bi nii, bu dee football la, koñ ak koñ la, bu dee nawetaan la, koñ ak koñ la, mais Sénégal rek mooy football, koñ beeg mbër yeeg ñëpp àndandoo, mankandoo, nekk benn, di ñaanal équipe bi ñu am ndam. Ñooñu ñooy toogandoo fenn, ñooy lekkandoo, ñooy naanandoo. Ñu meroo sax, bu Sénégal dee football dañuy taxaw, bu bii duggee dañuy daw kottante. Kon nag erreur mënta passé nga nekk mara génn fii naan équipe bi dañ koy dóor ak 3 ak 2 4 ak loolu ku ko fi def nan la jël ñaf la ci kaso gi. Ngeen baal ma ci kàddu gi. Ah.
Football sax daa am yoon de.
Ah non, déedéet waay, sëñ bi nag, loolu baaxul.
Football moom daa am yoon. Gis nga Modou, Mën a ñaan ci làmb taxul nga mën a ñaan ci football.
Ah non waay.
Mën a ñaan bopp buy metti taxul nga mën a ñaan ci football. Man des fois damay toog sax gis nit di wax tegtal yoo xam damay xam ne kii tegtalu kuy daanuy rab lay joxe. Des fois mu diggal sarax boo xam ne ku nekk ci jafe-jafe lay kii. Déedéet, du loolu Modou. Football moom, football du ma ni kenn, du ma wax mukk ni nit dàq na ma ko ci àddina. Wante bi may commencé ñaan ci àddina, ci football laa njëkk. Loolu yàgg naa kaa wax. Man championnat li ak nawetaan laa daan topp. Fii may waxe yoon, président ASC laa. Te daaw football naa ba dem benn coupe bi, maa fi nekk final jamono ji, benn maa ngi quart de finale, kenn gañu ma, benn nii laa am. Loolu yombul.
Loolu rek ay problème.
Waaw, loolu ay problème. Man moom football moom Modou, xëcc wàllum xëccoo moom, wax bu ma ci taxawee moom amul lu ma lay kii moom. Contre Égypte fii bi ñu taxawee, yenn sëriñ génn naa dañ ni gën 1-0. Ma nekk Maroc seetaan ko, mënuma koo muñ. Damaa dugg ca live ba ni leen ñu gas ak ñu suul ak yëpp a jëm, Sénégal day final contre Égypte. Kon nag yaakaar naa moo ngi noonu.
Macha Allah, mi ngi noonu, président ASC Ndamatou. Ñu lay ñaan nag la nga defoon daaw nga defaat ko ren, waaye ren nag jàppal na gars yi préparé nan la na mu demee woon ba moytu du ko demee, mais ñu ngi lay ñaanal jàmm nag vraiment. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Productions. Jërë ngeen jëf.